Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, di lancer benn message boo xam te ñun dañ cee teg suñu bët. Ali Penda, doomu Mbàkke, doomu Daaru Salaam, waa kër Serigne Thierno Diouf Lambaye, def loo xamante ni dafa fees bëtu doomu aadama yépp. Nga jël benn lu tolloog 5 tonnes ceeb ak ay omo ak ay madaar ak ay saabu ak ay eau de javel, duy ko camion ba mu fees, ay camion. Man maa teg sama bët, nga di ko jox doomu aadama yi ba mu jeex ni pëng. Ceeb bi nga koy séddale doomu aadama yi ñi ko yeyoo, ñu koy lekk, nga leen koy jox ñoo xamante ni yoruñu dërëm, nga jox leen ko ñu lekk ko. Kon doomu aadama yi nañu roy ci Ali Penda, da jàppale Ali Penda, xam ni su amee ñépp am. Waa Mbàkke, yéen laay waxal, Ali Penda ku mat a jàppale la, koo xamante ni su amee gestu la, bokkut ak ki nga xam ne bu amee wan la ginnaaw. Kon Ali Penda li mu am lépp mi ngi koy bokk doomu aadama yi. Li ma gën a def soog ci affaire bi, li nga xamante ni mi ngi koy jël di ko dimbalee doomu aadama yi, alalam lay jël di ko jox doomu aadama yi, di jënd ceeb ci xaalisam di ko jox doomu aadama yi. Damay fekk sax muy jël ay citerne ndox di ko tuuse kër yi, ñu leen koy rootal seen kër yi, jël koy séddale. Bëggul kenn am coono, bëggul kenn rooti. Kon kooku doomu aadama la joo xamante ni mi ngi def lu am solo. Président Macky Sall, état bi ñi fi nekk ñëpp, bonne volonté yi nekk Sénégal yëpp, nañ bàyyi xel Ali Penda, dongob sëñ Thierno Diouf Lambaye boobu nga xam ne lekkul dara bàyyi doomu aadama yi, naka nit ñi bàyyi xel. Man damaa fekk bi mu séddalee affaire bi ba noppi, li gën a daw sama yaram, dafa séddale ceeb bi ba magasin bi vide, mu daal di jël ci poosam loo xamante ni moom la waa këram sóor. Maa ko gis man, mu jënd loo xamante ni waa këram ñoo ko sóor, war koo añee, da koo jënd, benn saako desul ci këram. Kon Ali Penda, ñu ngi lay jaar di la ñaanal jàmm ak tawféex. Da barke Sëñ Tuubaa, li nga def ni Sëñ Tuubaa gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Yàlla na la Yàlla taxaw, barke Seydina Muhammad.